Carrefour giratoire, ralentissez.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fii ci seen chaîne bii di Partage TV. Tey nag ñu doxantu woon ba fii ci auto école Ndiouk Ndikel. Yaakaar naa ni professeur Diouf miin ngeen ko ci kër gi. Ñu seet si woon ko nag ngir fas yéene ànd ak moom ci xew-xew bu mag bii di màggalu Touba, lépp lu aju ci màggal gi ak chauffeur yi ak seen comportement ak suñu kaaraange di seen kaaraange. Kon professeur Diouf, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la mbokki internet yi ñuy seetaan.
Waaw, salaamaaleykum mbokk internetu Partage TV, comme ni ko sëñ Cheikhouna waxee, di rafetlu seen teewaay, di ko sàkku saa su nekk. Xew-xew yu mel nii su amee, ñu ciy sànni suñ xam-xam yu ndaw yuñ ci am ngir mën a dimbale taalibe yi ñu mën a màggal si jàmm te dellu si jàmm. Ñu waxtaan ci code bi, xaw leen wax yenn yi ñu war a jël matuwaay ba keroog màggal gi di dem, ndax ñu mën ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf professeur, ginnaaw nuyoo bu am solo boobu, dañuy ñëw rek ci suñu première question, mooy kan moo war a dawal oto ak yan comportement la war a àndal ak yan matuwaay la war a jël?
Maanaam ki nga xam ne moo war a dawal oto bi, chauffeur bi suñ koy wax, jikko yi mu war a taxaw mooy jikkob taalibe. Parce que suñ ne taalibe moom, lépp luy baax ci doomu aadama rek dafa war a làmboog moom. Kon nit ki nga xam ne moo war a yor oto mu indi ay client, na xam ne ginnaaw Yàlla moom moo yor seen kaaraange, te kooku soxla nañ mu am jikkoy nite ci boppam. D'abord na doon nit ku laabiir, na doon nit ku mat nit, na doon nit ku responsable, na doon nit koo xam ne tamit dina mën a waxtaan di saafonte client yi ba do am lenn lu leen naqari keroog bay màggal gi di tàmbali ba keroog bay màggal bi di jeex, ndax mu ñu mën a dem ci jàmm, dikk ci jàmm. Na créer benn environnement boo xam ne daal ki oto bi soo su duggee, benn client du stressé wu, benn client du xuloo, benn client du kaas, mu loo xam ne luy jógee ci moom wala luy jógee ci apprenti bi. Du am benn ñàkk teggin seen diggante ak client yi, du am benn jafe-jafe boo xam ne wala lu ko naqari loo xam ne ci moom mi dawal oto bi wala apprenti bi ko nekkal ci ginnaaw di ko gérer ci lay jógee. Kon ñoom nañ sàmmante te góorgóorlu ci loolu ba chauffeur ba ni client yi daal keroog ba ñuy wàcc seen xol day sedd, ba nga xam ne dinañ sawara dajawaat ak chauffeur bi mu yóbbu leen ci yeneen anam.
Waaw, ginnaaw loolu nag Diouf, léegi oto bi ci boppam, oto bi naka la war a mel?
Maanaam oto bi na doon oto boo xam ne du am benn jafe-jafe technique. Parce que aussi nañ bàyyi ci màggal jegesee oto yi nga xam ne gëj nañoo nekk ci tali bi di ci daw, ñu koy bëgg a teg ci tali bi di bu ci profité di ko ci wut xaalis. Yaakaar naa ne loolu méngawut ak jàngaleeb Serigne Touba, parce que yaakaar naa nit ki fi mu nekk rek ci la mën a liggéeyal Sëñ Touba. Kon nañ jàpp ne ñoom client yooyu ñuy jël ko indi ci la ñuy liggéeyal Sëñ Touba. Kon oto yi ñuy yeb client yi na doon oto yoo xam ne techniquement day doon oto yu valable, na doon oto yoo xam ne dem nañ ci mécanicien yi ba mu dépannal leen benn jafe-jafe boo xam ne giiru buy màggal gi tàmbale ba muy jeex oto bi du ko mën a indi. Par aussi jël client dem ba ci àll bi paan ci di oo beneen oto ñu ma leen di kii nga leen di tardé, loolu tamit rafetut. Kon ñoom nañ dem ci mécanicien yi ñu dépannal leen seen oto yi, nañ def visite technique yu valable, nañ vérifier seen moteur oto, nañ yor ndox mu mat, nañ xool ay huile yu baax ñu def ko ci oto bi, lépp luñ ci war a def ci wàllu woowu nañ ko ci def. Ensuite nañ yor seen équipement yu doy, nañ yor seen pneu secours, nañ yor seen extincteur, nañ yor seen triangle de présignalisation, nañ yor seen bois outil, ba nga xam ne daal bépp outil wala bépp équipement secours yëpp yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax.
Ginnaaw loolu nag Diouf, ki nga xamante ni jàpp na ay client ba noppi, responsabilité bi mu gàddu?
Moom responsabilité bi mu gàddu mooy dina jàpp ne clients yi ñoo ko moom. Parce que jamono ji nga tegee sa tali bi rek da nga signé ak ñoom contrat, te contrat soo ko xasee ba seq ak doomu aadama bu mu yëkkati paas jox la rek, jàppal ne ba keroog ñuy àgg ñoo la moom. Ñoo la moom nag waxuñ ne ñun ñu nas la bakkan, mais yow da nga war a nekk ci liñ bëgg ba keroog ci ñoom ci liñ bëgg, te liñ bëgg mooy nga indi leen ci benn environnement boo xam ne environnement bu baax la, boo xam ne du am stress, du am lu bari bari loo xam ne wasalaam daal, kaaraange day ànd ak sécurité.
Ginnaaw loolu nag Diouf, nga ñëwoon ñu ci wàllu surcharge.
Waaw, ñoom itam ñu bàyyi xel ci bëgg a dem taxuta dem, taxuta client yi yeba yëpp oto bi ba mu fees ba nga xam ne daanaka doo xàmmee oto bi ak client yi. Nañ xam ne oto surcharge baaxul ci kaaraange, parce que ginnaaw li ko ci yoon mën a teg, moom na jàpp d'abord na jiital kaaraange ak kaaraange client yi. Parce que toujours damay wax ne ginnaaw Yàlla yaa yor seen kaaraange, te na nga jàpp ne sa benn erreur mun na rey doomu aadama yu bari. Kon bu client yi bëgg a dem ba nga teg sa oto loo xam ne waru koo teg, parce que jaayoo ko tegee oto bi loo xam ne waru koo teg rek, jàppal nga ne lu bépp insécurité bu am rek yaa ko yóbbee sa bopp. Par pono bi dafa am nombre bu mu war a mën a dawee, oto bi tam dafa am nombre de place yoo xam ne dañ ko koo limité par poids boobu la attan.
Porte bagage, bagage soo ko tax a jóg, bu fa teg ay client. Biir siège yi, bu leen fa dugal ay bagage yoo xam ne dina dem ba client bi tam fu mu teg tànkam wala mën a tàllal tànkam du mën a nekk. Te na bépp place boo xam ne nit war na faa toog, na fa toog, bu benn taxaw wala yenn yoo xam ne war na mën a indi ñàkk kaaraange ca bi. Kon nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. Nañ bàyyi xel ginnaaw bu ñu jëlee seen matuwaay yooyu, nombre de clients yi ñu war a yëpp, éviter surcharge yi, nañ éviter vitesse yi ñuy daw itam, nañ wàññi vitesse yi. Par bokk na ci barab yi code di wax na nga wàññi sa vitesse mooy tali bi su dansé, maanaam circulation bi su bëree ay oto, te période màggal tout le temps tali bi oto yi dañ ciy nekk di dem ak dikk. Kon vitesse yooyu noonu ñuy daw nañ ko wàññi bu baax a baax a baax a baax. Par code su la tënkee rek, par foog am réglementation. Réglementation mooy lii lañ la tënk, nga bañ kaa weesu, par soo ko weesoo ñu daan la. Mais nit ki ci boppam mooy xam ne loolu man du aaju ma fay àgg. Par man maay xool ne man ñii ma yeb yenn vitesse yi waruma koo daw, par d'abord oto bi dafa fees, ensuite tali bi dafa xat. Loolu rek war naa tax chauffeur bi mu tënku ci daw vitesse yoo xam ne daal keroog muy ñëw ba keroog muy noppi daal du ci am benn jafe-jafe ci wàllum client yi.
Waaw, ginnaaw loolu nag professeur, ci wàllu chauffeur si, parce que loolu ñun client yu bari dañ koy jàmbat, dañuy wax ni client chauffeur bi bu la yabagul wax ju neex ngay dégg papa nanga, mais boo xasee ba dugg nee nañ dañ lay woon yeneen xar kanam.
Loolu jikkoy nit nitadi la. Sénégalais su la soxlaa ba am la, li muy am ci yow su ko xasee ba am ci yow daanaka day mel ni da lay indi yeneen jikko, te loolu nit ku nekk war na koo moytu, par loolu du jikkoy nit. Nit ku baax, nit ku baax de li tax nit ñi wut si la ba dugg ci yow ba nga fexe ba am leen, loolu da nga ko war a yeggali ba keroog ngay wàccante ak ñoom, par loolu mooy contrat. Par bokk na ci jikko yu rafet, nit ki bi nga toogee ak moom, wax ak moom ci ab paas, fexe ko ba dugal ko sa oto, li gën a rafet ba keroog muy wàcc ci otoom, muy wàcc sa oto, na nga sàmmanteeg moom wax ju laabire goo xam ne ba nga koy wut loolu nga ko wax ba tax mu jël sa oto bi. Par loolu ngay def noonu, yow yaa ngi publicité sax sa bopp, parce que mën nga cee am ku ci mën a jël sa numéro ëllëg saa yu soxlaa location wala leneen mën na cee woo. Mais bépp ñàkk teggin boo wanee ab chauffeur, ñooñu dañ lay musula rek, te yaakaar naa ne yenn musula yu bëri yu baaxul ci doomu aadama. Kon chauffeur yi nañ moytu, nañ góorgóorlu ci wax ju neex ji ñuy wax client yi, nañ moytu ñàkk kersa yi ñuy wax client yi, nañ moytu delloon teg kàddu yi. Par aussi nit ki su fekkee ñëpp dañoo jub ci yow, yow yaay fexe ba mën a yor ñëpp. Te comme nañ ne la ab sàmm benn yet lay sàmmee nag yëpp, mais ay nit soo leen yewee ku ci nekk ni mu mel noonu nga koy sàmmanteeg moom ba benn dépassement du ci am. Maanaam daal na nga am esprit de dépassement. Esprit de dépassement saa yoo ko amee rek, yaakaar naa doo yaag benn client du ngeen am jafe-jafe.
Ok, jërëjëf. Kon bu ko defee ci wàllu transport bi, maanaam dañuy gis màggal bu tollee fii wala événement yu bari bu ñu tollee fii, ñuy yokk transport bi ba mu egg ci benn dayo bi. Loolu lu ko waral? Dafa am chauffeur si moom ndax day jàpp ni client yi bari nañ rek naa yokk, wala dafa am benn conséquence bi?
Ñoom daanaka dañ koy xoolee ci moom intérêt, parce que dañuy xool période màggal wala période xew-xew yi am ci Sénégal wala ci àdduna bi, nit ñi ci benn barab lañ jëm. Ano aller bi mooy ëpp client, mais retour bi oto yi vide la ñuy dikkee. Looloo tax nag chauffeur yu bëri ci loolu la ñuy bëgg a teg client yi, passe aller retour boole ko ci benn paasu aller. Nañ jàpp ne Serigne Touba de dafa ne nit ki fi nga nekk mun nga ko caa liggéeyal. Kon ñoom nañ jàpp ne ñi nekk ci dëkk bi di bendeel gan yi ak ñi nekk ci jumaa ji di yëkkati xasida gi, ñooñu nekk ci oto itam nañ jàpp ne client yooyu ñuy indi ko yóbbu, ci loolu la ñuy jaamoo, si loolu la ñuy màggaleele sëriñ bi. Kon nañ fexe ba buñ teg client yi lenn, par client yi moom bëgg-bëggam la xam, te sëñ bi su wootee nit ki moom loo ko munti teg moom dina ñëw ngir sëñ bi. Waaye yow tamit na nga xam ne man mii Diouf de, man du ma teg client yi lenn loo xam ne man ëllëg dinaa ko mën a layoog suñu borom. Mooy lan? Mooy nañ fexe ba wàññi paas yi, suñ ko mënta wàññi itam ñu maintenir ko ci fa mu nekkoon, fexe ba client yi bañ cee am benn jafe-jafe. Chauffeur yi itam nañ góorgóorlu ci noppalu, parce que dama sauté point boobu, par looloo ëpp importance sax ci li ma wax yëpp. Par nit ki su xasee ba sonn rek, temps de réaction day augmenter, c'est sa temps de réaction su augmenté, anticipation yëpp dootul mën a tee nekk. Moo tax code de la route nee na la saa yu ngeen dawalee 2 waxtu ci oto bi rek, dee leen di dallu lu mu gàtt gàtt 15 minutes. Kon chauffeur yi nañ góorgóorlu ci noppalu, nañ góorgóorlu ci doon ay ñaar wala ñetti chauffeur di awlante dawal bi, ku ci sonn su noppaloo toog dem mën a noppal oto bi. Oto bi itam ñu koy noppal bu baax a baax, bañ a topp événement bi rek. Par loolu aussi mun na indi kaaraange ba loraale ci ay bakkan, te yaakaar naa ne loolu baaxut.
Ok Diouf, jërëjëf. Ginnaaw loolu la kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo, yaakaar naa question yi jeex.
Waaw, maa ngi di rafetlu émission bi, di yaakaar ne lépp lu ciy juum, lépp lu ci dëng rek si ñun la, mais jublu woon ci loolu, laabire askan wi dong moo ñu tax a jóg. Nañ jàpp ne ñun ku ñu bëgg a jot, Ñoo ngi nekk auto école Ndiouk Ndikel boo xam ne Aliou Diouf mooy suñu directeur. Yor nañ aussi ñetti bureau ci biir, ñetti bureau, ñeenti bureau Touba ak Mbacké soo ko boolee. Am nañ bureau Corniche Daara, am nañ bureau garage Corniche Guédé, am nañ bureau garage Darou Mousty, am nañ bureau itam fii 28 bii ma nekk. Ku ñu bëgg a soxla itam mën nga ñoo jot ci numéro 77 166 33 06, kooku mooy suñu numéro njaatige Aliou Diouf. Wa illaa nga jot ñu ci numéro bii ma leen di jox, mooy sama numéro 77 255 90 99. Yaakaar naa soo fi ñëwee di nga fekkee ñoo xam ne macha Allah dinañ lépp loo war a lépp looy sàkku ci xam-xam ci lu jëm ci oto rek ak taxawu ba ak laabire ga, incha Allah di nga ñu fekk. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm aussi waa Partage TV, ñoom ñu ma may opportunité bii ma yoree sama micro di booy waxtaan ak mbokk internet yi. Voilà, ngeen yokk abonné, ngeen su ngeen duggee ci YouTube bi, su ngeen demee Partage TV ngeen abonné wu foofu, ngeen bind mention j'aime, ngeen bës foofu. Yaakaar naa su ngeen abonné dina bokk tamit lii mun a doxal ndax ñu mën a góorgóorlu itam di mën a jàllale yenn vidéo yi mu jëriñ ñëpp. Wasalaam.
Le carrefour giratoire, ralentissez.